Shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun.
Ci damay wax Sénégalais yi, combat bii du combat Ousmane Sonko.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Am na ñuy def diggante boobu jàpp ne mbirum Ousmane Sonko ñenn ñi sax dañ naan man troisième mandat bi mooy sama xeex, waaye leneen sama yoon nekku ci.
Mbokk yi fi dajee ak yi bëggoon a ñëw te mënuñoo agsi, ñi ngi leen di gërëm, di leen sant.
Déedéet.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy gone yi nekk Ndakaaru ak yi nekk Touba Fall ak ñi leen jege ci dëkk yi jaxasoo ñoom.
Bu dul woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan bi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021. Kon jamono ji ñu toog, kenn du toog ñu naan ragal naa déclarer troisième candidature ragal lu ko neex lay def ci réew
Lii ñuy wax nii gone Touba Fall ñoo nekk central, waaye dafa am ci gone tund wi ba dàgg sàmbu ko mënuma koo lim genn këyit tund wi yëpp am na ci ñoo xam ne biñ gisee seen taxawaay daf leen a doy ñu ñëw ànd ak ñoom.
loolu ku ko nangoo ko nangut moo am. Ñun ab ñag lañu fi mu toll nii ñag ab dëkk ngi nii, dëkk bu ndaw la. Saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi, waaye saa yu ñëwee ñag bi muy fekk foofu clôture bi bokk pour ñu déglu leen olof yi mooy tax ba du mën a dugg.
Waaye du tere dañuy wax naan gone Touba Fall, waaye dafa am ñeneen ñu leen safoo ànd ak ñoom, bokk ak ñoom ci li ñuy def. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ñu ngi leen di xamal it nag ne lii ngeen def nii xam na loo xam ne lii rëy na lool, waaye nag Yàlla am na pay gu ëpp loolu.
Loolu ñëpp dañu war a am intérêt. Ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu, nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër.
Yàlla na Yàlla fay leen.
Waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk, bu gaynde gi duggoon ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagaagal ba tax nga dem bënn benn
Seen mbooloo Yàlla bu mu tas, seen mbooloo Yàlla na jëm kanam. Mboolem koo xam ne yaa ngi fab sa alal di ko def ci daayira bii ngeen jënd matériel yi, Yàlla na Yàlla baaxal ab liggéeyam, Yàlla na ko Yàlla ubbi, Yàlla na Yàlla musal leen ci gémmiñ, Yàlla na Yàlla musal leen ci féewoo, Yàlla na Yàlla musal leen ci yàqu ak yàqule, Yàlla na Yàlla musal leen ci pexem bañ ak reey noonu.
benn benn trou ci ñag bi, ba moytu bu gaynde gi ñëwee dina romb lépp. Loolu lay njëkk xam. Xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey. Macky Sall lépp mu bëgg a def ñemewu ko def. Kon du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Pastef,
Léegi nag am na loo xam ne faaw dinañ ko jottali.
xeexu li ñuy def ci suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex xeex yu métti, ñi dem ci kaso, ñi faatu nañ ñi ñàkk nañ seen liggéey.
Am na ñu nekk bitim réew sàkk woon nañ ñu ñaanal leen ci guddi gi, waaye soxla yaa wuute, waaye ñaan gi mën naa nekk benn.
Ñu bañ a toog ba 21e siècle 2023 ñu ne kenn ci Sénégalais yi ak maqaamam ni mu toll, doonte président la République koy woowee ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn kii ñu am ci benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la, lu ko naqari mu ne lële la.
Léegi am nañ dongo yoo xam ne dañoo bokkoon ci daayira bii di ñetti cadre di samay taawi taalibe, ndax seen maam moo toppoon sama baay ba mu fi bàyyi ko seen baay topp ci sama baay ba fi sama waajur bàyyi ko lu ma doy waar doy waar ñu topp ci man topp bu rafet, di ma teral, di siyaare, di joxe addiye.
Lii mooy suñu xeex. Fii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexeem ci lu bëree bëree bëri, loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom.
Ñu demandoor ñoom ñett ñi bokk ndey ak baay di ay mu kalaf, ñu demandoor ci wenn weer. Loolu rëy la ci man,
Ma baamu ni ñun jàppaluñ ko dara parce que Yàlla bindeewuñu noonu, te dañoo am ay royukaay.
rëy na ci daayira bi, rëy na ci ku dëkk Touba Fall. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande, Yàlla leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xare aljanna, yal na leen Serigne Touba teeru teral leen.
Li ci gën a fort mooy ki Yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee Màkka dafa baal ñëpp.
Am naa ci yaakaar ndax doomi Serigne Bassirou moo leen taxawe, ñaanal leen, jox leen suuf,
Mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàgge. Looloo waral li ngeen gis nii yëpp, agression yi, brutalité yi, pexe yi ci wàllu justice.
defal leen li ñuy defal Mbàkke Mbàkke yi, te loola seen jëf moo leen ko may. Ñu ngi sant loolu lool bu baax. Gannaaw loolu am na it ñu nekk bitim réew am ay soxla, Yàlla na Yàlla faj seeni aajo.
Waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection gagné élection mu ne faw rek ma faagaagal ko, ma gàllankoor ko ba mu dem élection.
Bu dee tënk-tënki kayit, Yàlla na ko Yàlla tinki. Su dee tënk-tënki marché ak marchandise, Yàlla na ko Yàlla tinki.
Loolu nag day dellu ci askanu Sénégal, dinaa ci ñëwaat tuuti.
Bu dee jaaxle wala yaram, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne
Xasaayid yi lépp a ngi ci, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa bi tawaali fi nawir xulooba man yaltamisoona al ilma fi kulli zaman.
ñoo fi faatu, faaw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu métti, dóor nañ leen ay bal,
Ci xasaayid yi lépp lu ci nit bëgg mën nga ko cee am, te ñu ngi ko cee sàkku.
ñii ci cër bi, ñii ci cër bële, ñii ñàkk nañ ci bët, ñii gaañ nañ ci tànk, ñii ci loxo.
Léegi nag man gërëm naa nit ñi, gërëm Yàlla, gërëm samay dëkkandoor, gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee Touba Fall, ndax lu ma jàpp ñu jàpp ci ak man.
Ma leen di masawu ci wax ni ñoo ngi ñaan Yàlla mu saafara fëgg bopp yi, delloo si leen seen wér-gu-yaram mu gën a gaaw.
Gone yu góor yii nag xam nañ yaakaar, Yàlla bu yaakaar ji tas, ndax seen organisé bi mboolem ñi am 30 at tey bokkuñ ci organisé bi.
Ñoo ngi seen wet nag, lépp luñ ci mën ñoo ngi ko ànd ak yéen ci faj mi ak ci jënd garab yi.
Gone yu ndaw yi rek nga xam ne ñoo waroon di bu ñuy gàmmo ñuy dem ay baal ak pistolet ay yeneen, ñoo taxawu gàmmo gi.
Ñu wax waaw leen góor,
Ñi ko njëkkee woon ñëpp taxawu rek lañ ci am, waaye biit mbaar mi moom mag ñi bokkatuñ ci, ñi am 30 at bokkatuñ ci sax.
am ngeen fierté ci li ngeen def. Bu dee kenn kenn gëmloo ni diw daf leen utiliser wala li jaru ko woon, déedéet.
Loolu nag lu am yaakaar la.
Ba teg ci nag ñi nga xam ne tey caabi féete na leen gannaaw ci lu dul dëgg,
Mbooloo dañuy wax ne bu ca gone néew ci tas lay jëm. Suñ mbooloo mii nag gone ngi ci, waaye Yàlla bu ko dara yàq.
muy lim bu xaw a takk jamono yi ñu toll weesu nañu
Bu leen xoolante bët, bu kenn jaay moroomam dara lu may jaay ko taalibe, ndax Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne lu waaye xam te du wut ak taalibe, buñ ko summee ci neen yóbbu ca wana wa mu wàcc ko ci ruum bi.
six cent cinquante ak yu tegu tey nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci lu dul dëgg, ña nga ci kaso yi.
Te ku jëm sa kanam it ak taalibe rek ngay bëgg a fekk.
Kaso boo dem ci Sénégal day fa fekk ñooñu.
Yàlla nañ fekk ak taalibe. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla may wér ak wérle.
Mbokk yi nga xam ne ña ngay dem di leen seeti, saa suñu ñëpp saa suñ ma woowee tey lañ may wax day dal sama xel, mooy ñoom ñëpp li ñu njëkk a laaj mooy naka la président Ousmane Sonko def, mbaa mi ngi ci jàmm.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci wàllu nguur gi, mooy sous-préfet di Amadou Sarr, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk darajaam, may ko garaat yu baax ba mën a jàll ci kaw weesu sous-préfet.
Ñun na ngeen na seen xel dal ci ni mu ngi ci jàmm, Xel yëpp ngi ci yéen.
Oumou Diallo mii nga xam ne daf fee ñëw daaw jéeg, ñëw fi daaw, moom ak kilifaam gi ko hebal ak ay technicien yal na Yàlla dugal loxoom ci seeni liggéey bañ am ko niñ ko bëggee.
Ni ngeen ñu mën a delloo njukkal mooy xeex bu leen ci wàññi dara, yokku leen. Te ñee tëdd seen bàmmeel, gëm naa ni ku leen yëkkati woon ñu wax la la même chose. Ay xale dóor nañ leen balu fetal, ñu teg leen ci ay civière, leen yóbbu hôpital.
Abdoulaye Diouf mii nga xam ne mooy yore groupe bi ak lamp yi ànd ak seet Sall, yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla taxawu leen.
Li ñu njëkk a laaj mooy naka la ba mi ngi ci jàmm. Bu ko dara jarul rek li ci des amul solo. Moo tax Macky Sall bu yaakaaree ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégal yi, dafa xamul lan mooy Sénégal.
Suñ ngóor sii nga xam ne moo fi gën a ñaawi taxawul ñu rajo yi, danañ ko sant, danañ ko gërëm, ndax mënoon naa ne ci leneen, waaye ca Touba Kër Abdou Samad ak fii Touba Fall rajo bii lu jafe la, waaye moom moo ko yore, moo koy animé, moo koy toppatoo te bëgg a baax.
Loolu même tubaab bi ñuy colonisé amu ko woon. Def na lu ne, waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais yi newoon seen xol ak li ci jàppoon seen xel tubaab bi.